Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Cant ak ngërëm ñeel na leen, mbokk internet yi nga xamante ni saa su ne dañuy ànd ak yéen ci Actubuzz. Coow li nag daal dinay nekkur Sénégal, foo sànni mbàtt mu toj, ñëpp di ko daal di waxtaane rek. Mu mel ni rek jamono gi coow loolee nga xam ne rek ñëpp ngi koy lam-laame, daa mel ni rek takk boobu mujjee naa am diggante Racky Aïdara ak ki nga xamante ne rek moom moo di Doro Gueye. Moom Doro Amadou ak Makhtar nag jamono gi foo toll rek réew mi ñëpp moom la ñuy daal di waxtaane. Jamono gi nag foo sànni mbàtt mu toj naka ni démb nag moom ki nga xam ne rek Doro Gueye daal dinay demander en mariage ki nga xamante ne rek moom moo di Clara pour une deuxième fois. Ñu ñuy xamal ne rek ñoom ñaar tas nañ bu yàgg, ça fait 8 mois nag mu nekk coo loo xamante ne rek foo sànni mbàtt mu toj. Waaye Clara nag daal di ciy boole pat ak organisé ko fulla gu mat sëkk à travers Actubuzz. Moom Clara nag démb mu daal di nangu sëyaat ak ki nga xam ne rek moom moo di Doro Gueye, gannaaw bañ ko mayee foofee nga xam ne rek moom moo di ci ay waajuram ci diwaanu Kër Massar. Moom Doro Gueye daal di koy tegal kayitu kër, tegal ko oto ci buntu kër gi. Waaye itam yemul ci loolu, Doro Gueye daal dinay jox Clara deux bagues en diamant, lépp loo xamante ne xeetu bànneex la rek daal dina koy teralee ki nga xamante ne rek moom moo di Clara. Moom rek Aïdara nag ñu ñuy daal di xamal gannaaw bu mu yëgee bi la takk rek la daal di publier li nga xamante ne mooy photo yooyu nga xamante ne defoon na ko ca mariage am ba moom ak Doro Gueye. Am ñu naan Racky un an de mariage lay féete, ñu ne déedéet, day faj meer. Mu mel ni rek jamono gi foo sànni mbatt mu toj ci ki nga xam ne rek moom moo di Doro Gueye. Ñu ci ëpp nee nañ naka Doro moo jaxase këram, lu jiig njaag moom mooy njaag. Actubuzz, Feeling Dakar TV di ko fësal ak leeral à travers li nga xam ne rek jamono gi démb ba léegi rek ñëpp daal di réer ci diggante aawa ak ñaareel. Ñëpp nee nañ nag jamono gi gannaaw bi nga xamante ne Clara daa di tasoon nag ba ñu takkaat ko, jamono gi nag kon Racky Aïdara moom mooy aawa, ki nga xamante ne moom moo di Clara moom mooy ñaareel. Waaye nag Clara nee na moom wujjewul, moom mooy aawa yaay, ñaareel tànta ba ci sax ñeenteel. Mu mel ne rek mbir mi jamono gi ñëpp ngi koy lam-laame, ñëpp di ko waxtaane. Moom Mor Thiam géwél nag gannaaw ba nga xamante ne moo demoon ci bile takk Sali Babel, géwél gi nga xam ne rek jamono gi nag ñëpp ñi ngi koy tacler sévèrement sur les réseaux sociaux. Moom Sali Babel nag nee na dawu ci yota ndaxte dafa mën nitu démbam. Nee na ba muy metti moom ak Clara la woon, kon tey du neex rek mu ciy daal di daw. Mu mel ne jamono gi rek moom Sali Babel daa di wane carrément fi nga xamante ne rek la daal di far. Racky Aïdara publier photo yi sur Snapchat, foo sànni mbatt mu toj. Yemu ci lool, nee na alhamdulilah, heure dëgg bi jot na tey, faw lépp leer. Mu mel ne rek Racky tekkaaral googee nga xamante ne rek mu ngi ci woon à travers Actubuzz da koo fas yéenee leeral ba mu leer nañ. Ñenn ñi nga naan dañ ko takkoon takk suuf, am nag amul nag. Mu mel ne jamono gi Racky def na anytime, Racky def na takki jàkk, Racky def na ala naar, waaye sax mu ñëw li nga xamante ne rek moo def robe de mariée ak costume moom Doro. Clara itam daal di def ñaari sam-sam yu baax nag di démb nag. Mu mel ne jamono gi ñëpp nee nañ Doro nag lu jiig njaag mooy njaag. Am ñu naan ki nga xamante ne rek moom moo di Doro dafa doon sax di enregistré ki nga xamante ne mooy Racky, di ko yóbbul ak Clara, naan kan yow rek laa bëgg, yow rek laay topp. Mu mel ne rek jamono gi ñoom ñaar nag jéggi na dayo. Adamo di ci yëkkati ay kàddu ne lu jiig njaag Clara moom mooy njaag sur Actubuzz, parce que kat moom moo manqué waye di ba lii lépp am. Am Zozo daal di ñëwaat ne Racky Aïdara xamoo ci game bi nga dugg, man dëkk naa Mauritanie 7 ans, boo weddee laajal jabaru Doore boobee nga xam ne rek moo nekkoon foofee nga xamante ne mooy ca Mauritanie. Am Zozo ne Clara li mu xamal Doro Gueye dafa bari lool ci ay mission secret, bu ne piip Doro mën na fanaani kaso, loolee tax Doro du bàyyi benn yoon ki nga xamante ne rek moom moo di Clara. Mu mel ne jamono gi coowal Doro Clara jéggi na dayo. Ñu naan sax Doro moom mooy yëkkati ji lekkaatu ne ko Clara mënuma dem sans yow, sans ma vie sans toi, nekk ruine de la. Mu mel ne rek jamono gi Doro Gueye moom Amadou Makhtar nag jamono gi ñëpp ngi yëy di yàbb ci moom ca Snapchat, internet ba, ca YouTube, TikTok, fépp foo sànni mbatt mu toj Sénégal nee nañ ko mooy borom deux galons yi. Abano Stress xëyee tey li nga xamante ni rek moom moo di émission boobee ca RFM rek nee na ñëpp di coaching Doro. Mu mel ne jamono gi Sénégal ay Doro Gueye bari na fi sax, waaye ak lu ci mënti am ñëpp ngi koy daal di wax. Mame Ndiaye Savon dugg na ci coow bi nag, nee na nelawul ba ba seet ndax dafa daal di tiit ci li ni mel. Ñu ne ko déetawaay maam, mu ne kat dafa xamul kan moo ciy aaw ak ñaareel. Waaye nag Mame Ndiaye Savon nee na ki nga xamante ne mooy Racky dafa daal di fipp ndaxte dafa yàgg toog ñu naan kan takku ñu la takk suuf aye woo doo aye. Mu mel ni rek jamono gi ñëpp a ngi ci yéey di ci yàbbi gannaaw gi nga xamante ne daal dinay def anniversaire plus de 3 jours. Moom Bijou Ngoné à travers Actubuzz daal di dem foofee nga xamante ne ca diwaanu Vogue, Wally Ballago Seck daal di koy rëkkal, bàkkal ko, woyal ko way gu neex moom Bijou Ngoné, waaye itam baatre ko koppar gu bare bare foofee nga xamante ne rek moom moo di ci bile soirée. Bijou Ngoné ànd ak ay xaritam DJ Kheucha ci biir anniversaire ba. Waaye itam Bijou Ngoné nee na bu paree ci anniversaire bi faw ñu audit Doro Gueye jamono gi ci ñi lee deux galons yi. Li waral li na mel, nee na ndax Doro duñ ko yóbbu ca procureur ba leeral ñaari jabar yi. Mu mel ni rek jamono gi ñëpp Doro la ñuy daal di waxtaanee. Ki nga xamante ne mooy di Kheucha dugg na ci bile gem ndaxte ba rek di def takku jàkk ñoom ñaar.
Ñoo daal di nekkoon, moo nekkoon bi le témoin. Mu mel ni rek dina xëca li muy daal di xam la ñeneen ñoom ay xale lañ, yëfu xale lañ def sax dafay soog a ñor, moo tax ñu daal di koy yàq servir ko ñi nga xamante ne mooy Sénégalais yi. Mu mel ni Sénégalais yi démb la ñuy soog a jot plat Racky Aïdara. Mu mel ni rek Sali Babel loolu la doon wax, am na lu leerul woon suñuy nopp, waaye dafa mel ne la lëndëmoon seeni nopp nag daal dinay leer ci seeni bët. Mu mel ni rek jamono gi réew mi ñëpp benn kàddu la ñuy daal di waxtaanee démb ak tey. Doro Gueye moom ñaari galon yi, aaw ak ñaareel, ak lu ci mënti am lu jig njaag, moom Doro Gueye mii mooy njaag. Réew mi di ko waxtaanee, ñëpp di ko wili pande, ba tax na jig na dayo lool. Aziz Dabala, assassinat boobu nga xam ne daal dinay teg am ci moom, moom ak Wally. Mu mel ni rek jamono gi ju ñuy daal di xamal Nabou Leye def na 30 fan ca kaso bi, mu di 30 jours déjà. Jamono gi nag ñeneen bëggutul dara foofee nga xamante ni rek moom moo di ci camp pénal, ba tax na sax ñi nga xam ne ñoo di ay avocat wam ña ngi koy plaider seen kéemtulaay kàttan, ñi ngi koy def pour Nabou daal di génn foofee nga xam ne rek moom moo di ca camp pénal. Mu mel ni rek jamono gi génnum Nabou camp pénal du yomb, ndaxte kat jamono gi ki nga xamante ni moom moo di Nabou Leye nag mi ngi ci guddi boo xamante ne rek bët setagul, ba tax na njëkk ak teraanga ndimbal lay daal di ñaan ci ni mu gën a gaawee. Ñu ngi daal di xamal ne ba tey ci biirum Aziz Dabala am na benn ministre bu bokkoon ci ancien régime bi, bokk na ci, bokk ca bokk ci, ak lu ci mën ci am rek enquête baa ngay wéy. Lépp loo xamante ne am na ca yoon ma ngay xool na muy daal di def ba andiwaat mbir mi mu leer naññ ci bopp Sénégalais yi, ndaxte kat Sénégalais yi bëgg nañoo xam, bëgg nañ mbir mi leer, ba tax na jamono gi ñëpp ñi ngi koy daal di waxtaane. Pape Birahim au micro de Feeling Dakar andi ay leeral ci coow loolee nga xam ne am na ci diggante Oustaz Modou Fall ak ki nga xamante ne mooy Aïssatou Diop Fall. Nee nag Oustaz Modou Fall benn erreur rek la def. Ñu ne ko lan? Mu ne mooy tontu bi muy tontu, warta tontu, ndax lépp lu mu wax ci gàmmu gi am na na mu ko jàngee noonu la, na mu ko déroulé noonu la, donc nañ ko bàyyi, dafay daal di def li nga xam ne moom moo di liggéeyam. Cheikh Yérim Seck face à Aïssatou Diop Fall, mu daal di ñëwaat ci li nga xamante ne mooy parcours am, ci jaar-jaaram. Moom Cheikh Yérim Seck ñëw ak Aïssatou Diop Fall, wax ko sax moo boobee nga xam ne kenn bëgg di ko dégg, mu di juutal boobee nga xamante ne andi woon na polémique. Aïssatou Diop Fall di ci am regret ci bile moo, ndaxte ñaar ñett nit tuddal ko ko, waaye itam mu daal di revenir aat ci li nga xamante ne mooy passé. Gannaaw nag ba li nga xamante ne moom moo di sëyam tas na, Aïssatou Diop Fall di ci yëkkati ay kàddu di ko leeral à travers interview boobee nga xam ne rek daal dinay dalal ki nga xamante ne rek moom moo di Cheikh Yérim Seck, journaliste boobee nga xamante ne rek nekkoon na fi ab diir, koo xamante ne réew mi ñëpp dañ koy bàyyi xel. Moom Cheikh Yérim Seck daal di dikkaat ba tey ci ki nga xamante ne rek moom moo di Astou Dione bu 2STV, relation boobee nga xamante ne amoon na ko, takk ba na mu fa demee, yooyu yëpp Cheikh Yérim daal dina koy leeral, ba sax ñi nga xamante ne ñoo bëggoon yàq li ni mel. Ba tax na moom Cheikh Yérim Seck andi na ay leeral yu ama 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 am solo ci li nga xamante ne moo di diggantam ak ki nga xam ne moom moo di Astou Dione au micro de Aïssatou Diop Fall. Waaye ak lu ci mënti am, Sénégal ñëpp leen rek la ñuy laajte: kan mooy aawa, ndax Clara lam wala Racky? Ak lu ci mënti am, Actubuzz ma ngi koy teg foofu di leen teewlu. Jërë ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar.